It's your boy P. Maa ngi nii waat. Situation oblige, soo waxtu wax a jot, xam nga élection yi, njuuj njaaj yi, seen càcc mi, kan moo koy toj? So just ma ñëwaat pour defaat beneen point de vue par rapport ak situation actuelle réew mi. Xam nga mënul ñàkk def def ñoom, wax wax ñun. Ok, un Naara P, reporteru mbedd mi, micro point de vue. Yow li fi jote ruus ci gis-gis yi mooy am na lu ci louche, mais am na ñu dul ruus. Ah, ñi fi jotul seen carte ak a ñoo bare, ñu jot seen carte te voté wuñu du seen coobare. Non mais wax ma, wax ma nu muy demee, waa ji nu muy gañee, xanaa néew yi dañuy voté. Mës nga koo gis 10, 12 jàpp 14 ans, maanaam ñi matalul bëgg a voté dafa reelu. Ah, ñoom ñëpp génn nañ, nee nañ gañe nañ, fañi fañ fañ ñoo bañ, ñoo bañ ba amee. Oui, deuxième tour bi mooy yoon, même bu leen bàcc yi excité, l'opposition est bonne. Ah, xippi leen xool, élection du ay caaxaan, lu am solo ci ëllëg réew mi, waroo leen sàggan. Parti au pouvoir dañuy fooye ay pourcentage, génne alal ju bari nga voté pour chantage. Naara P la woon, point de vue anal. Bye bye, ba beneen yoon, point final.